Ay secret, wérgu yaram, xaalis, nguur wala bokk xam-xam. Tabbil ci Majmahun Nurayni, njariñu àdduna ak alaxira, les bienfaits du monde et de l'au-delà. Ngeen di ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou fii ci chaîne bu mag bi di ASG Production.
Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit, mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou. Ñu dellu siyaare seen it bi ñu tuddee ASG Production, téere bi ñu tuddee Majmahun Nurayni, mooy leeru ñaari leeri àdduna ak ñaari leeri alaxira. Tey nag ñu fas yéene dikk ci li nga xam ne dana musal jigéen ci lu yàq ab ëmb, moom la mu fas yéene waxtaane ci cinquième partie bi. Mu ne aay yi muy bëgg a wax, képp ku ko bind, bépp jigéen goo xam ne da daan tollub diggante wala muy ëmb muy yàqu, incha allahu taala Yàlla dana ko saafara ba du yàqooti. Aay boobu nag mooy wala bisu fi kahfihim salaasa mihatin siinina was daadu tishan xulillahu axlamu bima labisu lahu xaybu samawati wal ardi. Nee na loolu soo ko bindalee jigéen goo xam ne day def saa su ëmbee mu yàqu, incha allahu taala Yàlla dana ko sàmm. Loolu muy nekk ci suratu Kahf. Tur yi muy bëgg a tudd tamit, képp koo xam ne bind na ko nii ci sakk lu murabbax, murabbax mooy loo xam ne day kaare. Képp ku seetaan vidéo bi danañu indi image bi nga gis araf yi jàkkaarloo moom. Loolu day wax na ne képp koo xam ne bind na ko ci nii mu takkal ko jigéen, insha allahu taala Yàlla dana ko musal ci lépp lu yàq ab ëmb, insha allahu taala. Ba tey suratu Yusuf alayhi salaatu wasalaam, képp koo bind takkal ko jigéen joo xam ne dafa ëmb, doom ji su màggee dana doon doom ju rafet, dana doon góor, doon ko texe, dana mucc ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Bokk na ci nett yi tamit, képp koo xam ne daa bëgg am doom ju góor, nay digal soxnaam muy tëddee wetu ndijoor gannaaw bu sëyee ak borom këram ba pare, mu tëddee wetu ndijoor. Gannaaw bu sëyee ak borom këram ba pare, mu tëddee wetu ndijoor. Loolu bokk na ci lii tax jigéen mën a am doom ju góor. Wax nañ tamit ne képp koo xam ne bëgg naa am doom ju góor tamit, nay faral di sikkar lii ñuy wax moo di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu bëree bëri, rawat na jigéen goo xam ne dafa toll ab diggante. Ba tey jëlee nañ ci Seexul Kabir Siidi Ibnu Muxtar li baat yi nga xam ne day yombal mbërëk. Mbërëk mooy liy génne ci jigéen gannaaw bu amee doom ba pare, te mu jëlee ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne saa su fekkee ne jigéen gi am doom dafa jafe ci moom lool, na jël ndab lu set wicc mu def ci ndox, daa di bind ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu ila asiyatan aw duhaha, ak aaya bi tudd laxat kaana fi xasasihim xibratun li ulil albaab maa kaana xadisan yuftare walakin tasdiqa lesi bayna yadayhi wa tafsilan kullu shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun. Su bindee ñaari aaya yooyu, su paree mu sangoo ko, la ci des mu naan ko, la ci des mu raxas ko ci suufu biiram, la ci des mu raxase ko ci kanamam. Kanamam mooy fi muy séyee ak borom këram. Leen su ko defee insha allahu taala Yàlla dana ko defal tawfeex ak taysiir ak jàpp ndal ci amuk doom. Mu ne bokk na ci nett lii tamit Am nañu musa romb Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanloo ngir mu ñaanal leen Yàlla ñu am doom. Seydina Isa wax leen, jox leen ñaan gi mooy: yaa xaaliqa nafsi mina nafsi wa yaa muxrija nafsi mina nafsi wa yaa muxlisa nafsi mina nafsi xallisha. Ñaan googu kon mi ngi jóge ci Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, mi ngi jóge ci Seydina Isa ruhullah. Bokk na ci sunna tamit, képp koo xam ne am na doom, Yàlla bégle na ko doom, mu wax: allahumma lakal hamdu ala ma axtayta wa awlayta wa asdayta, allahumma sidna wala tanxusna wa akrimna wala tuhinna wa asirna wala tusir alayna wa bismikal kaafi ikfina, allahumma ij'alna barran taqiyan wala taj'alhu fajiran saqiyan, suma yuxsinu fi yusnihi yumna wa yuqimu fi yusra, wa yaj'al yadduhu ala yaafuxihi qaayilan albaru sab'a. Nee na képp ku suñ borom may doom na jàng ñaan googu. Su ko jàngee ba pare mu tufli ko ci nopp ndijoor bi, daal di wëlbati tuflal ko ci nopp càmmoñ bi, daal di jël loxoom daal ci jàng albarru juróom-ñaari yoon, teg ci bismillahi urxiika min kulli daahin yuusika wala yosika wa yunjika wa yaj'alu barakatan fi ma anbataka allahu nabatan hasanan, ba mu mat ñetti yoon. Ba tey mu ne lii nii sunna la soo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sunna Seydina Ibrahima la alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñaan googu ma jàng sànq sunna la soo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sunna la tamit soo xam ne mi ngi jógee ci Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ba tey bokk na ci li nga xam ne dana musal xele, muccal ko, te njëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci la yonent bi musale woon Hasan ak Useynu. Ñaari baat yi ñuy wax uhisukuma bi kalimaatillahi tammaati min kulli saytaanin wa hamatin wa min kulli haynin lamma. Kon ñu bamtuwaat ko: uhisukuma bi kalimaatillahi tammaati min kulli saytaanin wa hamatin wa min kulli aynin lamma. Uhisukuma bi kalimaatillahi tammaati min kulli saytaanin wa hamatin wa min kulli aynin lamma. Loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daana ko léemoo wala mu daan ko aare Hasan ak Useynu. Kon képp ku bëgg lépp lu bëgg a aar rek, moo xam nit la ak du mën a doon rek, mën ngaa jëfandikoo baat yooyu. Baat yooyu mooy uhisukuma bi kalimaat lay tàmmaati min kulli saytaanin wa hamatin wa min kulli aynin lamma. Kon lépp lu ñu bëgg mu mucc rek na jëfandikoo baat yooyu. Ni ki noonu tamit Seydina Ibrahima Xalilullah daan na ko musa, daan na ko léemoo wala mu daan ci musale Ismaïla ak Ishaq ak mboolem ak njabootam gépp, ak mboolem ak njabootam gépp. Kon mel na ni mën nañoo tax foofu ci juróomeelu jataay bi. Loolu lépp di ay njariñ. Am na lu ñu fi wax nag loo xam ne bu image bi dikkee, képp ko xool rek nga bind ko noonu mu nekk ci téere bi, nga takkal ko jigéen gépp, jigéen koo xam ne da daan ëmb mu yàqu wala mu ñàkk a mën a am doom rek, incha allahu taala Yàlla mën na ci def saafara. Kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci seen YouTube bi ñuy tuddee ASC Production, ci njiital Abdou Samad Gueye. Ñuy ñaan képp ku déglu waxtaan nga di ko partagé, ndax lu baax la, te lu baax képp ku ko partagé Yàlla dana la ci fay yiwu àdduna ak alaxira. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan hidaanuna kasiru huyaara xusara li seetine wal hawa wa inni la bi xasi jalla asiru asiru la sil barri wal bari abidan wala su la fajar abdan siru ala man bi xajana minhu munsiran sala taqisu aisu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ربنا ذاك فوق مناك يوم الجزاء.